Vite fait, ñu ràññee ko ci crème boo xam ni kat maanaam boo ko defee sa yaram yooyu duñ la laal, ràññee ko ci cuuraay boo xam ni day dàq yooyu, ràññee ko it ci ñaari insecticide yoo xam ni fu ñu gis ay gunóor ak mbóot rey ko, ràññee ko it ci puudaru mbóot boo xam ni suy mu ne ngalañ, waaye it ñu daal di am pâte dentifrice am brosse. Kon la gamme Vite fait moo leen di may waaju baax.
Bismillah. Ubbeeg jàmm, jar ak jàmm, jeexal ak jàmm, ñibbeeg jàmm. Jërëjëf.
Jaaraama.
Ah?
Jaaraama.
Njaaraama.
Sanala.
Njaaraama. Njun.
Alhamdulillah.
Bien.
E? O ko vite fait.
E, o ko vite fait, kees ko vite fait o.
Ah.
O ko bitigu waaju baax vite fait o.
Ah.
Eyyi, eyyi.
Gorkam ko livraison o vite fait.
Ah, da nga bëggoon ku la livrer vite fait. Ndeysaan.
E jogi pâte de.
Eyyi.
E cuuraay o.
Cuuraay o.
Pompo no woodi e o.
Bakhour.
Bakhour.
Ya, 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 bakhour. Mi jogi bakhour. Mi jogo lingette. Mi jogi pâte ak brosse. Mi jogi, mais min mi jogi sax massage ànd ak mant.
Ah.
Sa masata to, ta yahma we, sedd guy, eyyi, massage o. Yow loo soxla fi mu nekk nii? Da nga soxla lu bari.
Ala. Hannde mi ƴeewma gorkam.
Waaw.
Hannde.
Hannde.
Mi ƴeewta gorkam.
Ah.
O ko vite fait o. Livraison vite fait gorkam.
Ah, comme da ngay jënd di jaay. Ah, livraison. Livraison vite fait. Boo jëndee lépp, oto bi dina ko yóbbu. Oto bagage am na fi. Yee, mi jogi oto bagage. Oto bagage.
Moƴƴi de.
Ay waay, waay, man waroon naa dégg.
Fof ko vite fait. Ah, no moƴƴi waay.
Ah, min, attends. Attends. Eh, Haalpulaar. Eh, yow, weli, weli, aan rafet. Rafet. Haalpulaar fof rafet. Wallay. La ilaha. Allo, Demba. Yow wuyu ma, man la, dama ne ñëw fekk ma sama place léegi, léegi, léegi. Dama am benn client boo xam ne li muy wax dégguma ko. Haalpulaar lay làkk. Dafa bëgg jënd lépp en gros, yàpp ko ci oto, livraison. Livraison. Ah?
Ah, ko livraison.
Eyyi, eyyi, attends, waaw.
Ko livraison.
Neen ku ko livré la bëgg. Gaawal waay Demba, yow itam. Gaawal waay, kii dafa taxaw, patron la. Gaawal.
Mbaɗɗo e liggey?
Ay, selli.
No moƴƴi?
Way moƴƴi.
Sénégal ko woodi de.
Ii, Sénégal no weli. Maaleykum salaam. Waaw, ça va, boy, na nga def? Ça va bien.
Jaaraama.
Ça va.
Père, cuuraay baxoor laa bëggoon de.
Baxoor amul, kii jënd na lépp. Kii jënd na lépp, oto la ñuy xaar bi yàpp ko ci moom mu yóbbu.
Mais père, man dama koy yittewoo.
Oh, boy, du ma gis kuy jënd en gros, may jaayee détail.
Léegi xanaa man du ma sa client.
Client cuuraay bant dina xëccoo kuy jënd cantine.
Ah. Waaw, mais léegi yow kañ, léegi kañ laa koy mën a am?
Suba dinaa andiwaat. Suba. Dinaa andiwaat.
Mais léegi bu ñëwee kon nga def ma signe.
Waaw, baax na, dinaa la def signe, signe la.
Père, pourtant du nii de.
Wax woo ma nga naan dafay signe.
Du nii de.
Ngëj.
Mais grave.
Doxal. Cuuraay doole ko dara du tux rek. Tux rek bañ mu xeeñ. Imbécile bi. O ko imbécile. Cuuc, cuuc. Cigarette rek taal cuuraay.
Ah.
Waaw, waaw, gaawal rek. Gaawal rek. Fayal lii.
O ko si ko livraison.
Ah, oh, waaw.
Ko patron.
Ok, wona patron. Ah.
Patron de.
O ko patron jogaani safara. Demba.
Patron.
Demba nelawaka, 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 2 heures Demba yeewo. Attaya Demba nelawaka encore.
Oh. Waaw, bàyyi li ngay wax
nag. Waaw, mais bul gis sa loxo, taxawel nii rek, affaire la. Lii deal la, deal la boo xamante ni man nga cee lekk, mën naa cee lekk. Ah, man nga cee lekk, mën naa cee lekk. Client la.
Waaw.
Li ne ci cantine bi yépp la soxla. Te nee na problème am mooy oto bu ko livré këram. Livraison.
Ah,
ey, dégg nga.
Jeex na.
Waaw. Client bi nag am nga ci 15%.
15%.
Waaw. 15%.
Mbaax.
Waaw.
Mais lii koppar la, 15%, def ko 20% rek.
Waaw, bu mu dégg li ñuy wax de.
Waaw, mais def ko, kii xamul koppar.
Yow daal junni bu nekk am nga ci 1000 francs. Fexeel ma lekk rek, déggul olof. Tojal bopp bi.
Ndeye Badio.
Hono waɗa, ça va?
Ay, ah, tuddul Ndey Baajo, tuddul Ndey Baajo de.
Non, loolu suñu wax la. Moo la suñu jigéen quoi. Ok. Jooni ko homɗum faalaɗaa?
O ko dungurum.
Dungurum.
O ko de koy rem. Sa appel
ko sehil am, ko gore makko quoi, gore am. Oɗo ko gore am quoi. A nani de?
Eyi.
Ah, ɗum ko ɗum fof faalaɗaa quoi. Ɗum fof. No vite fait o.
Vite fait?
Eyi, no woodi nafoore, ha?
Ala.
Jooni a pari pour soode ɗum de, wala?
Ala.
Eyi.
Ko jooni ko hoɗum faalaɗaa kon?
Hannde mi ƴeewta bandum. Gorkam.
Ndeysaan.
Ko gorko ma wonɗa ƴeewde?
Eyi.
Han?
Hannde mi ƴeewta gorkam.
Kono a faalaaka vite fait?
A wonaa vite fait de.
Ne ko paquet bu ne mën naa ko wàññi, paquet bu nekk mën naa ko.
Vite fait o fof.
Mbaax lool,
fof lool. Livraison.
Fexeel mu jëlee fi lii ma benn ci njaay mi man.
Kaa bi du foofu de.
Ne moƴƴi de. Vite fait. Eh?
Kaa bi du foofu de.
Kaa bi lan la? Pour seeraay bi?
Non, du seeraay. Yow li nga foog ak kii lu muy dox du benn. Kii jëkkëram la nekk di seet nii.
Lan?
Jëkkëram la nekk di seet. Nee na ñaari fan si tey gisul jëkkëram. Te jëkkëram livraison vite fait lay def. Oto la yore. Mbaax lan la? Ah?
Eh, an. Yax.
Ah?
Yax, yax, yax.
O wi ko yaha.
Waaw.
Min.
Ko yaakaar makko tesi quoi.
Yax.
E ko mo sikkanoo ko an a wonne sodde fof quoi. Yaakaar makko tesi de, a sotta hay gooto.
An tas yaakaaram. An tas yaakaaram min. Waaye nag Allah, Allah jaɓ. Yow yax.
Ah?
Yax rek.
Léegi, Déplacement bi nu muy demee?
yax rek. Lu ma lay joxe dara, kii jëndul jëndal, lu ma lay joxe? Da nga fi indi client. Lii di client avorté, ma lay jox dara.
Non, mbaax yow, yow fekk may dallu samay dallu nga kool ma ñëw naa la lijjantil kaa bi ba pare doo ma jox.
Waaye fet sa waay yow, man damaa yaakaaroon ci kii dara ma pour ma jox la dara, dafa kii, dafa jënd.
Ha?
Eh, yax, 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 yow. Non, yow moom yax rek. Yow moom.
Jooni hoɗo wonɗa ƴeewde gorko ma?
Mi ƴeewta.
Yaɗɗo fada mi ara mi
far nag. Yax.
Non, dama koy yóbbu mu seeti jëkkëram. Comme que yow yóbbu lijjanti woo ma koy gain. Bàyyi ma dem lijjanti sama bopp.
Am loolu may seet naa daf lu bon. Nga da nga fi andi client.
Yaakaar dina yàgg a tas yow.
Lan nga ma liggéeyal?
Yaakaar dina yàgg a tas.
Boo demee sax déggoo lu kii di wax. Waaw, baax na.
Yaa ma mel tuutaw.
Eh, yoral ma la tous nga ma tuutaw. Xool ma ne jàkkoor yamba naan tuutaw. Imbécile. Eh, na nga jàpp ne solo casque te moto bi amul kayit. Yal nañ la jàpp rek. Mën na bu ma yóbboo tëj. Am ndaw seeg ni mu rafet na ma sam mi yaata foofu vite fait o rek. Dara laa dégg ci li muy wax, ndekete jëkkër ji lay wër. Fii di wëru ko ay jëkkër de.
La gamme vite fait moo leen di may waaju baax.